Populaire feelu ko ci woowu la wàll lam ko xamal moo di Macky Sall dafa bëgg a kase njëgu électricité bi, wàññi ko ba nga xamante ne ji doomu Sénégal bu nekk dana ca jot. Réew mi Quotidien moom it dikk ci woowu la wàll, moo di courant bi. Lii la xëy dikk ci xëtam mu njëkk: Macky Sall fay na plan tàkkal, daf ko fay lu toll ci 120 milliards, moom la ñu bëgg ci at mi ngir mën a tàqale askanu Sénégal ak dog-dogi courant yi. Te nag njiitu réew mi Macky Sall délai 3 weer la jox ñi nekk ci gouvernement bi ngir loolee ñu lijjanti ko ba mën a coog taxawal askan wi ci wàllu courant bi ba duñ ci am benn jafe-jafe. Jafe-jafe ku yóbbu séntu ko ci Assemblée nationale. La tax Walfadjri xëy ci dikk ak ñun moo di député ya fa nekk te bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ku ca nekk yaa ngay wutal sa bopp ab banc, ku ca nekk yaa ngay wutal sa bopp ak toogu, ku ca nekk yaa ngay wutal sa bopp li nga xam ne moom moo di place. Journal bi nañu nag te yamu ca, ndax it ñi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ku ca nekk da ngaa bëgg am sa vice président ngir di wane sa bopp. Ñii wane seen bopp ci Assemblée nationale te dara xewagul ñoo ngi ci xët mu njëkku Sud Quotidien. Jàpp leen ñii la: Pape Diop ak kan? Journal bi nañu Serigne Modou Kara ak kan? Yéenekaay bi nañu mooy ki nga xamante ne ji moo di Ousmane Tanor Dieng. Ndax ñoom dañoo soobu woon ci élection législative yi, ñu bëri ci askan wi njoxtoon ne bu ñu faloo, bu ñu leen falee, danañ dem toog Assemblée nationale. Au dernier moment dañu mujj génnaat, am ñu ñu placé. Loolu yéenekaay bi jàppe ko njuuj njaaj ak tappale goo xamante ne ji def nañ ko askan wi. Njublan yi am ci ARMP feeñal ko ci rapport 2010 ba léegi coow li pënd bi wureegul. Observateur xëy dikk ak ñun ci keneen nit ku dikk moom it waneeti boppam, moo di kan? Kii Mamadou Lamine Keita, ne woon fi jamono ministre jeunesse ak sport ak loisir. Yéen kaay bi nañu moom la mu def moom kenn xamul lu muy nuru, ndax cellule yooyu nga xam ne mooy tëjëg a tijji, am na bu mu ci jënd, nee na mi ngi ko jëndee 10,500, maanaam 48 500 moom la ko jëndee. Yëf yi yamul foofu de. Lampe néon yi nga xamante ne ji booy seet ay téeméer lay jara, gën ko bari munta weesu 100. Mamadou Lamine Keita nee na ba mu ca jënd ma ngi ko jëndee 47 750. Mamadou Lamine Keita lii la def ci ministère des sports. La Sénégal nañu booba waa Sirne ñoo ngay jooy, ndax Samba Ndiaye ba muy nekk ca Sirne ay pëcc xoog ya lu ko neex la fa def, ba tax na dafa daaneel kër ga soog a dem. Yéen kaay bi nañu jàppale ca lam fa def, am na benn oto pick-up bu mu ne 12 millions la ko jëndee, te kat marché ba ca téléphone lañ ko waxtaanee, jëndal maag maa lay jaay ak man dañ ko conclure. Leneen lu mu fa def lu yéen kaay bi xëy dikk ak ñun mu de lu toll ci 45 millions de francs CFA ak lu teg, loolee ci marché entente directe la, jaaruñu ko fenn. Ñoom daal dañoo déggu rek def ko yëfi ndey dikke, def ko yëfi yaama neex. Li neex enquête dina kaay nañu moo di xam ana Sénat ak Conseil économique et social kan moo leen di jiite. Journal bi dañu jàpp leen Ndaamal Kajoor Moussé 7% ak kan? Jean Paul Dias bàyyi Barthélémy Dias Jack Bauer. Yéen a kaay bi nañu ñi la ñaar jege nañ fa lool. Ousmane Tanor Dieng mi ñuy dégg nag moom loolee dañ leen ciy naxe rek, mais yëfi nuruwu ko. Lii nuru lu neex mooy lay am ca Londres, Jeux olympiques. Jibi andil ma stade, téyel ma ko noonu. Ñii di Lionceaux yi, gaynde Sénégal yi, ñu jara bàyyi xel lañu. Yéene kaay yépp xëy dikk démb ci jaloore la ñuy def seen digg ak ñoom Ryan Giggs, seen digg ak Grande-Bretagne. Match la woon ouverture, benn bal la ku nekk dugal sa morom. Journal bi nañu ñii booye boo ñu jàppaleen. Aliou Cissé ba tey mi ngi wax ci yéenekaay bi di Observateur. Li la fa yëkkati comme ay kàddu moom Aliou Cissé, nee na équipe bu Sénégal bi équipe la bu am avenir. Côte d'Ivoire tiit leen, ñii ma gis seen kaw lañ jëm. Jërë ngeen jëf.
Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm bu baax. Ndaw yi ma seetaan démb ca Londres nag wuute lool ak moom Mouhamed ak Jibilaay mi ma janool. Yow Saas, yaa ngi suivre match yi, football bi?
Barakallah, waaw, ñu ngi koy suivre, macha Allah. Waaye xale yi démb yi fa tabarakallah.
Ah waaw, mel na ni daal macha Allah am nañ avenir.
Am nañ avenir te miin nañu suuf, ndax boo miinee entraînement ci suuf, gazon yi day oyof ci yow.
Jërëjëf. Ñu daal di jeexal mbokk yi ak li nga xamante ni mooy sunu rendez-vous tey yile. Paul Correa daa mel ni moom it, Paul, da nga daa yëngu ci football yi jamono wala yow daal?
Waaw, jot naa ci yëngu tuuti jamonoy interclasse. Waaw.
Ay jaar ak IAC daan am jamono.
Waaw, du ma
Interclasse de moom sori xanaa ci biir lycée bi la rek. Entre seconde
Du ma ci sore ndax ñi ma jàngandoo léegi fi.
Rek man nuru ko daan def nag ay coup franc. Jërëjëf Paul.
Ñu war a wàlle équipe bi nekk ci télé bi ndax ñoom it ñàkk
Ah, parce que télévision bi am na équipe.
Am na équipe mais xarañuñu.
Xanaa directeur général bi yëgu ko, y aura beaucoup de blessés ñi dafa am njëriñ. Ñu daal di jeexale nag mbokk yi ni ñu ko ubbee woon rek diine ji ak xutba bi ànd tey ak imam Mamadou Pouye bu grande mosquée bu Castor. Imam ak soxna Astou Ben Thioub di leen baaxee rek soleil koor mbokk yi, 10 bis yu njëkk ya, 20 ya, waaye 30 ya. Bisimilah yaayu imam.
Bii ñuy wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin moo ci jiitu. Ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, moo yar mbindeef yi. Yubiixu li ibaadihi mawasimul maghfira, dafay baaxee jaam yi ay occasion yoo xam ne li mu ci jublu mooy am ñu am njéggal ci moom. Mu di leen fa tabarakallah gaaral wa yuriduhum li nafaxaati wujudihi li yarfaa darajatihim.
Li mu ci jublu pour mën a yëkkati seeni daraja, ndax Yàlla dafa fonk doomu adama, dafa ne wala xat karam naa bani aadama. Li Yàlla bind, doomu aadama moo ko ci gënal. Moo tax doomu aadama dafa war a fonk boppam, ndax ki Yàlla wax ne yaay sama représentant ci kaw suuf, war nga représenter Yàlla ci kaw suuf dignement, te Yàlla jógu fi. Moo tax mu ne dama leen bëgg yëkkatil ay daraja, bëgg leen jéggal ay bàkkaar, ndax Yàlla li muy fay ci weer wi du ko fay ci benn weer ci yiw, ndax nee na boo ma lebalee benn, ma fay la 10. Yàlla moom mooy buur bi nga xam ne boo ko lebalee benn, mu fay la 10, wala mu multiplier ko bu 70. Ah, nee na bu ngeen may lebal ni ngeen toll ngeen may lebale, waaye bu ma leen di fay ni ma toll laa leen di fay. Moo tax mu naan xasanatan bi ashri amsaaliha, boo ma lebalee benn yiw, ma fay la 10 yiw. Mu ne di nit nag comme nañu profité ci weer wi, ndax weeru promotion la, weer la woo xam ne boo dee saraxe, Yàlla dina ko multiplier, boo dee julli farata, Yàlla dina ko multiplier, boo dee def lu baax, te sa làmmiñ, sàmm sa bët, ndax looloo tax weeru koor ñëw. Njëlbeenu weer wi muy 10 fan yu jëkk yi, yërmande la. Boo ko wooree da nga naan di am naa yërmande Yàlla. 10 yi nga ne naa entamé deuxième phase bi, mu ngi wasatuhu maghfira. Deuxième phase bi mooy 10 yi ci digg bi, njëggal la. Boo ko defee am nga njëggalu Yàlla. Wa axiruhu, nga ne bu jeexee nga ne naa entamé de phase bi des, muy troisième phase bi. Moo xam 9 jours la, ndax nañ mën nañu woor 29, mën nañu woor 30, waaye nga complété ko, xam ne boo ko wooree def liñ la sant, nee na fa tabaarakallah, Yàlla na la goreel ci safara. Bu jeexee muy weer wii ñu nekk, nee na war nañ ci jële nag lu baree bari, ndax Yàllaa ngi jàngale ne ci sa biir société bi am na ñoo xam ne dañu seen loxo jotul seen gannaaw, dañu néew doole te ñu ngi ci biir. Te xam nga mu ngi mel ni ku taxaw ci sa buntu kër ne la ci suba ba tey lekkuma, yow nga woor weeru lëm, mu wër la ni kii li mu wax dëgg na, naa yëkkati jox ko. Weer la woo xam ne dinañ ci dimbali ci joxe ay ñam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen profité ci weer wi, na ngeen joxe ndogu. Ñu ne ku ko amul loo joxe, mu ne do boo am donte xaritu tàndarma la, na ngeen ko jënde aljanna. Boo yoree sax tàndarma nga xar ko jox sa moroom, wala dog jot nga yëkkati guuxu ndox jox ko, wala meew, am nga yool bu toll ni bi mu am, te du yàq dara ci sa yool, ci yoolam moom. Kon weer la woo xam ne ku ne war nga ci profité, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne man de ñaar ñoo ma gën a yéem: ki dund ak ndeyam ak baayam te amul aljanna ci ñoom, ak ki nga xam ne weeru koor dafa ñëw muy caaxaan ba weer wi romb ko di porter malade. Bare na tey ñoo xam ne bu weer yi jotee ñëwee ñu dem seeti docteur bi pour rek mu daganal leen ne leen mën ngeen bañ a woor. Te Yàlla nag moo xam, Yàlla xam ne doomu aadama xam na li ñu àttan ak li ñu àttan. Moo tax mu ne yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi gëm. Waxu Yàlla dafa séddalikoo ñett. Bu ne yaa ayyuhal ladina amanu, ñi gëm a ko moom. Yaa ayyuhal ladina kafaru, ñi weddi mu ñoo ko moom. Waaye yaa ayyuhan naas, nit ñi mu bind ñépp ko bokk. Bu ne yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi gëm, war nga taxaw déglu li muy wax. Ah, kutiba alaykum siyaam, faratal naa ci yéen weeru koor, kama kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Gis nga boo ko wooree, contrôler sa bopp, sa làmmiñ, sa nopp, sa bët, say tànk, say cër, cër bu ci nekk ëllëg dañ safara juróom-ñaari bunt la, cër bu ci nekk dina tëjal bunt ci safara. Ba noppi nag Yàlla terewul mu ne man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp ku ko woor def ko ni ma ko santaane, matal yépp, nee dina te contrôler sa bopp, danaa la fa tabaarakallah jéggal sa bàkkaar yi nga jëkk def. Loolu rek jar na nit di woor.
Imam Pouy la woon, mbokk yi, Mamadou Pouye bu grande mosquée bu Castor. Macha Allah, waxtaan wi am na solo lool. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ca jaare di ko ziar ci àjjuma bu tedd bi, moom imam bu grande mosquée Castor, Mamadou Pouye. Yow saas ni nu ko waxee, wax dëgg Yàlla, ndeke koor moom solo kese la, njariñ
solo kese la. Hadj Assane, nu ngi nuyu imam Pouy bu baax, di ku baax, tabarakallahu, imam al adil zil fadaili wal fawadil, di ku baax fa tabarakallahu. Nit dafay war a bàyyi xel boppam, di profito. Yàlla moo ñu teralee lii te mooy weeru koor. Yonent Yàlla Moussa bëggoon na ko, Yàlla ne ko: Moussa, koor gii mënuloo ko am. Ki ma ko dencal mooy Seydina Muhammad ak xeetam. Kon ñun xeetu rasulullahi, teraange bii nu Yàlla defal, war nañu profito, ndax benn weer la te benn weer bariwul. War ci profito, bàyyi xel Yàlla, di jaamu Yàlla fu ñu toll, bien fii, bien fële.
Jërëjëf Oustaz, ñu daal di tàggoog mbokk yi ndax egsi nañ ci fi nu war a yëkkatee jotaay bi.
Barakallahu Hadj Assane, nu ngi bég ci yow bu baax a baax, di nuyu waa télévision Futurs Médias yëpp, di leen ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral, di nuyu monsieur Correa, di kontaan ci waxtaan, di nuyu soxna Mado, tabarakallahu, soxna Assa Thioub, ñoom Besel ak ñëpp, Hadj Mor Thiam, ñaan Yàlla mais ñu fekk ay aljuma yu baree bari, kenn bañ a manqué. Alhaji Assane, ñu ngi kontaan bu baax.
Jërëjëf yaa Oustaz Pape Hann, ñu amoon mbégte lool ànd ak moom ci plateau bi tey jilee, waxtaan week solo gi. Ñu ngi doon jàmbat Abdou Aziz moom koor gee tax mu ne mes, waaye Oustaz, macha Allah, ba ajjuma incha Allah. Mado, ñu daal di tàggoo ak téléspectateur yu TFM.
Waaw, xanaa Hadj Assane rek di tëjee nii oustaz bi waxee, ndax mi ngi naan weeru promotion la weer bi. Kon boog di ñaax nit yi ñu góorgóorlu, di sopp, di def li nga xamante ne mooy lu baax. Waaye fi may tëjee rek, Hadj Assane, mooy affaire col yi. Comme dañ naan col yi, col bu yiw baax na, waaye baax na ci jigéen, baax na it ci góor, ndax am na ñoo xamante ne vraiment dañuy def naka sa du noonu, ku mel ni Missane Ndoye ak MC. Nañ di seetaat daal seen colin, ndax daal col bu yiw war na góor, war na
jigéen. War na jigéen. Jërëjëf Mado, surtout góor ñi nga xam ne léegi bu ñu solo bu dul woon seen bopp yu dara amul ne karaw, nga foog ni jigéen lañu. Paul Correa bu Forum Civil, ñu ngi lay gërëm ci wuy si bi ñu wuy si woon tey.
Jërëjëf. Waaw, ma damay rafetlu seen liggéey, toujours ma suivre leen ci rajo beeg ci télé bi, di leen encouragé bu baax ci taxawaayu groupe Futurs Médias.
Jërëjëf Paul Correa la woon, mbokk yi, ak ñun toogaloon fi Forum Civil, ñu doon waxtaanee rapport yu ARMP. Seen télévision Futurs Médias ak Yeewu Leen ci kanam tuuti ñu tàggandoor ak yéen ak Marie Rendo ngir ngeen xaw a nag yéen it bég tuuti ree, ndax xam ngeen ni stress bi Ndakaaru nekkee. Waaye télévision bi tey diwaanu Saloum la jëm, ndax ni nu ko baaxoo ci koor gi sumboon ko ak yéen ak mbokku chrétien yi. Télévision bi day baaxee këru diine yi ay sukkaru koor, maanaam barkeelu la rek, waaye ndax xam nga ni ñoom seen taxawaay ci réew mi daanaka dab dabal gi du yomb, waaye ñu dem wan leen ni yëg nañ leen, gis nañ seen liggéey ci réew mi, ñoom kilifa diine yu Sénégal ak seen njariñ moo waral télé bi door ko sumb ko tey ca diwaanu Kaolack en direct bu tàkkusaan tisbaar gi jotee, ngeen baal ma, julli gi jumaa ji daañu leen ko dégtal en direct ak télévision Futurs Médias ak délégation bi fi bawoo sànq, El Hadj Abdou Aziz Mbaye nga ca Daouda Diouf ak ñi nga xamante kon ñooy toute l'équipe bu fa kilifa kër gi yabal. Ñu leen di ñaanal yoonu jàmm, jaare fa rafetlu it sunu naatangoo yenn yi nga xam ne ñoom du nañ ci sëy nag. Daouda Gueye am fulla lool ak Cheikh Tidiane Diaw. Xam naa danoo toog seen i mbokk di leen nettal nañ ñuy taajalee ndogu yi ñu bëgg a toppandoo, waaye bu koor gi weesoo ñu xam ne nag kon loxoo ko yor de dépense. Ñu leen di féliciter Daouda Gueye ak Cheikh Tidiane Diaw, di leen gërëm mbokk yi, ba àjjuma incha Allah.